Salaamaaleykum DJ Sayer, man la DJ Cargo. Tey duma mun a ñëw studio. Li ko waral mooy bataaxalu njiitu réew mi, mooy ku nekk def kéemtalaayu kàttanam, jël ay matuwaayam te toog ci këram, te toog ci këram, toog ci këram. Kéemtalaayu kàttan sunu gan gi le, kenn bañ a sagan, ku ne def lu mu antan. Duma mës a jaar ci turam, jomal na nasaraan bi. Siku ndika mile jomal na jine. Salaamaaleykum, ndoy na nuyo, wàññi na ma joxe loxo, wàññi na ma dem ci mbooloo. Fagaroo gën fajo. Nañu raxasu masku, nañu ñaan lu muslu. Jàngoro jile jomal na jine. Grawulo muy gën di laahu, dañu ñaan buur bi laahu, moom mi gaa ci wëllu. Suma askan, bu leen suul, bu leen fu. Heure bi jot nañu yërëm waa kër docteur yi. Kemtalaayu kàttan sunu gan gi le, kenn bañ a sagan, ku ne def lu mu antan. Duma mës a jaar ci turam, jomal na nasaraan bi. Siku ndika mile jomal na jine. Bu ma leeroon ne bu ma yendoo kër am lu ma mun a dundee, du ma génn ci mbedd mi maag samay moroom. Xanaa kay téye suñuy gune, ñaan suñu boroom mbir mi gaaw a romb, moom mi gaaw ci wolo, moom kun fa yàkkun. Ngoyo ngoy booti doomam ba tax ku ne boot njabootam. Njiitu réew mi boot la mu moom, ma boot sama askan. Ñuy ñaan jàmm, di def jàmm, tuub, jéggalu sunu borom. Mbir mi romb ci jàmm. Siku ndik mi la jommal na jine. Kemtalaayu kàttan sunu gan gi le, kenn bañ a sagan, ku ne def lu mu antan. Duma mës a jaar ci turam, jomal na nasaraan bi. Siku ndika mile jomal na jine. Kemtalaayu kàttan sunu gan gi le, kenn bañ a sagan, ku ne def lu mu antan. Duma mës a jaar ci turam, jomal na nasaraan bi. Siku ndika mile jomal na jine.